Ñenn ci Sénégalais yi, bu fekkoon ne am nañu seytaane ci wàllu coob, mën nañoo jàpp ni mburu mooy suñu seytaane. Mën na la jamono ji kay xel yi ak fi di yëpp a dem, ndax benn fan ci tey gisuñu mburu, dégguñu ko, teguñu ko gët. Gannaaw boulangerie ba ñu téye seenub loxo, jamono ji ci grève la ñu nekk de, moo tax lakkuñu mburu benn yoon. Loolu nag tiital na Sénégalais yëpp. Mën na la kay jigéen ñi ak élèves yi ñoo ci gën a dee, ndax ñoom jàpp nañ ni mburu moom ci fourniture scolaire yi la bokk. Ñoom dong nag lañ ci yërëm. Boobaak léegi ñu ngi koy waxtaanee fépp. Waa team RDC ñu dul bàyyi weer ci 30 fan, kenn ku nekk joxe na ci xalaatam. Ñu dem liiral leen commentaire yi. Ñu doore koog benn Murtada, nee na barki Cheikh Issa Diène, boulangerie yeex nañoo grève. Fall ndekete beñ a dugub fajar gi dara du moom. Barki borom ndaamaatu, nga jël beñ a dugub laal ci meew wala dute, même café sax da ngay finaalu wépp beñ a dugub, ndekete du nit. Ñu jàll ci son excellence, nee na waa Papito, man war naa xëy di wër mburu géeja waaye amoo kat ba buntu Pikin ta aw ma. Ma romb benn neex sow, hey yàlla bu grève bi jeex. Man en ce moment je suis à l'hôpital, barki Serigne Modou Ndiaye boulanger. Ñu jàll ci bàyyi baayam, nee na leen da xam naa ko moom, Sénégal ci boppam mooy mburu, munoo xëy te doo gis kuy xam. Ñu jàll ci Yédi Seck, nee na moo amul problème, doxantu ndànk supermarché jënd samay baguette céréales ak meew, il est temps que je rentre en France. Ñu jàll ci Cheikh Omar Al Fouti, nee na man da tey deux baguettes booboo classe la ndekkee, tumuranke moo gaaw. Ñu jàll ci More Diop, nee na mani seule la lutte libère, ñëw leen ñu dox ko wax ko, bu ko defee mburu mi daal di dellu si, man ponc si boppam laay nam. Ñu jàll ci Moustapha Seck, nee na nañu wàccee ay kaamil ngir grève bi, xaar ba Macky Sall wàcc 2024 ñuy soog a commencé waat lekku mburu mi. Fall laajal élèves yi ba pare ak étudiants yi rek. Ñu jàll ci Dame Bamba Sindi di Diop, nee na mère Anta mi jaay ndékki sama koñ dafa togg ñoom ndambe ak petit pois ak thon, togg ko ba génnee ko soog a yëg grève bi. Mère bi nag nee na du ko sànni de, da koy tibb di ko jaay par plat. Ñu jàll ci xaritu yaayam Diouf, nee na cere baase suba teel, ndekete yoo fa mu nekkoon jugu fa. Ñu jàll ci Soxna Jeng, nee na man da bi ma déggee ñu ne boulangerie dañuy grève, si laa wut sama mburu bu bëri daa di koy weer ba mu wow, saa yu ma xëyee rek di ci poñse. Ñu jàll ci Kenza Bokum Mbaaji, nee na man da moom séeréer yi dong laa yërëm, toog 3 jours sans mburu. Ñu jàll ci Assane Diouf, nee na man daal li ma ci xam lenn la, nañu delluwaat ci li fi maam yi bàyyi woon rek. Ñu jàll ci Assane Diouf, nee na man daal li ma ci xam daal mooy ñu delluwaat ci li fi maam yi bàyyi woon rek, laaxu fajar ak cere yi fajar, ku amul yaay da ngay namp maam. Ñu jàll ci Thiam Babel El Hadji, nee na dellu cosaan rek, reeree cere xëy ndékki si. Ñu jàll ci Sadam, nee na sànq bi may jàngi de côté boulangerie bi nekk sama koñ laa romb, ma gis fa ay nit yu ñuul yu ñaaw, ndekete ay séeréer la, ñee ngi daanu ñii di xëm. Man ma yaakaar ni sax dafa am seen mbokk mu gaañu, ndekete yoo ndekkee wuñu mburu la ñu doon jooy noonu, man dama tiit sax. Ñu jàll ci ba Demba Lasin, nee na waa Papito, boulangerie yi ñoom ay défaillant la ñu de, tey daal taata gin laa jaar jaar njuusmaan aw ma mburu, ma kontina ba caajaay, ma dellu ci ndànk taata gin jaar ci meer fonda bi mu jeexal, ma wut dugub baxal ko boole koog suukar ak meew daa di koy këlamti ko. Papito neexul ba neexul nag, waaye mburu du dara. Ñu jàll ci Amina Rasoul Ndiaye, nee na mburu dina fi gën a manqué de. Ñu jàll ci Amina Rasoul Ndiaye, nee na mburu dina fi gën a manqué de, parce que benn xaritu Aline Sall moo si ponce chaque guddi. Ñu jàll ci Cheikh Badar, nee na sénégalais bu xëyee te lekkul mburu day mel ne ku feebar, mburu baal ñu àq, mburu yaa ñu gën. Ñu jàll ci xaritu yaayam Mbey, nee na tey suñu waa kër sauce sans mburu la ñu togg, imaginel boobu souffrance. Ñu jàll ci Sala Louis Sarr, nee na Papito damay jooy daal, xëy rek tey bëgg a dem ca may ga ba jënd foofu brochette ak pomme de terre, ñu ne ma déet tey mburu amul, ma mujjee jël rek ci sunguf si ruy lu am jom, ma def si sama meew, ku amul yaay namp maam, te des fois maam ji sax gën a frais yaay, dama ni ruy is be. Ñu jàll ci Cheikh Omar Ahmadouna Rasoul, nee na tey lay soog a xam ne caf ko fonde ndekete si fajar gi la nekk, yàlla boo si sotti nag sa meew danoon ho loolu fir daw si la billaay. Ñu jàll ci madame Sila, nee na ay man peeton lay jooy tey nag, beña laa ndekkee ak xol bu jeex tàkk, fi mu nekk yéen ngi mel na ku nekk si dëj. Ñu jàll ci Mbuuba Caam Jaw, nee na jënd sa fonde rek ñaf ci sa daqaar bu doy, boo ko defee di nga wér te di nga sawar. Mburu 362 jours, 3 jours yi ngay toog pause ko loolu du cas, mais comme si que mburu indispensable à vie. Ñu jàll ci Ndey Aram Gueye, nee na teele yeewu rek nekk si rance bu njëkk bi, sinon doo am tous. Mburu moom lu mu ñàkk-ñàkk première quart dina am. Ñu jàll ci Sala Badiane Salous, nee na ñun ñëpp nag safara lañ jëm, ndaxte maa ngi nii duma sos noom ndambe. Ñu jàll ci Batoor Mbay Daabo, nee na Papito pour man moom dina ma xaw a tuusa tuuti daal, waaye suñu patrimoine yi ñi ngi fi, ñoom cere fonde laa koy jàppoo. Ñu jàll ci sëy na bu njëge, nee na ndax yàlla borom fonde yi laax yi ak beñe yi jël ci seen wërsëg, constipation wàññeeku aussi.